صفتك للناس كما مثل النجوم الماوي أنت مصباح كل فضل فما تذكر إلا نبيك الأدواء لك ذات الخلو من عالم الغيب ومن آل آدم الأسماء والأسماء لم تزل لخ جاكوي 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 لم تزل. Mooy maami Mohamed VI, le roi Mohamed VI, maami Mohamed VI, jóg leen màggal Mohamed VI, Mohamed VI, Mohamed VI, sa maamay Muhammadu Rasulullah. Maam, maam, waxal maamadat ooy.
Xayrul anbiya, xayrul anbiya. Quraysin yaa leen moome, Bani Yaasin yaay seen géer, Mudu Abdallahi, l'islam bàkku na. Ababacar Bay mooy ki jëkk a gëm Rasulullah.
Ndeysaan.
Ali nay borom lu xaar, Umar noddu loo Bilaal, Usmaan yaxal Alxuraan.
Waaw, waaw.
Xare na Badar daan, xare Xandax daan leen fa Yamaama.
Kooku mooy.
Loolu mooy yoon.
Xare Badar daan, xare Xandax daan.
Aka xare.
Nu dàkkale ba Yaman, Yaman, Yaman maay.
Ku lay jaay taar.
Ku lay jaay taar. Ana soppe Yonen.
Maa ngi nii.
Ana soppe Yonen.
Ma nga ne.
Màggal Yonen.
Maa ngi nii.
Ana soppe Yonen.
Jóg leen.
Ku sopp Muhammad sub loxo ca kaw.
Ce qu'il dit,
Ku bëgg
il faut célébrer.
Sallallahu
Il le dit en wolof, il faut célébrer le prophète.
Tey réew mi dana yëngu de.
Sallallahu alayhi wa sallam. Et il demande à tout le monde de se
La ilaha illallah.
Jóg leen màggal Yonen. Ana soppe Yonen.
Maa ngi nii.
Ana soppe Yonen.
Yaa ngi nii.
Ana soppe Yonen. Ana soppe Yonen.
Maa ngi nii.
Ma, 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 ma,
Non, tey jotaay bi neex na ba pare.
Basara وبها بك الأنبياء.
Tey jotaay bi neex na ba pare.
بك القصور.
Iwa.
بك وبدا وبدا للوجود، وللوجود، وبدا للوجود.
Ci. Waaw, waaw. Waaw, waaw.
وللوجود، وبدا للوجود، للوجود، وبدا للوجود.
Maa ngi nii.
Da ngay wàcc de.
للوجود، للوجود.
Da ngay wàcc. Wëril, wëril, wëril. Dani ma tël micro bi. Wëril. Il vient, jaar fële wàcce ko. Il descend. Lui, il ne chante que le prophète Mohammed.
Xeex en direct amul fenn. Ndeysaan. Ndeysaan.
Waxtaanal jël.
Baye Afia Cobaat, ñu ngi lay bëggee waaye Afia, Afia, Afia Cobaat, ndeysaan.
Ana soppe Yonen.
Ay ca jërë ngeen jëfati, tey ñu dikkati waxati ngeen dëgg ti ñu delloo ci buum ca mbay mbay ga ba mu tax ripate xaxam. Zik FM, Zik Feeling, ñu ànd ca couche ak lingette bi gën mu di Kalinex, ànd ceeg Firimani mi tax nga mën a déposer, yónnee, jot xaalis, fay say facture courant, ndox, abonnement TNT ba ci canal. Noonu lañ ci ànd ak Harmonia. Gis ngeen ko, gàmbaa ngi ni tegee toir fa kàlla, dina setal sa kër ba mu set wecc. Lépp loo xam ne aju na ci wàllu jàngoro mën nga caa mucc, ndax it nag bu kër setee rek njaboot gi yëpp nekk ci tawfeex. Mën ngeen ko jënd ci marché yi, grande surface yi, boutique yi, fu ngeen dem di ngeen am gam bi gën muy gaamuk Harmonia. Ay ca Zik FM, Zik Feeling dooratina 12 14 heures.
Sama may Yonen, wax leen Muhammad.
Ànd ceeg auditeur u Zik FM, waaye tamit ànd ceeg Cheikh Sarr, l'animateur des quatre points cardinaux ki toj Pologne. Atte geeru tubaab ragal du ko wax, maa ngi nii. Cheikh Sarr la borom bëggal ki la bëgg ngir ki la bëgg, nga bëgg ki la bañ ngir ki la bëgg. Ñu ànd di bëggante alakul Yàlla fii ci Zik FM. Salaamualeykum yéen auditeur u Zik FM, salaamualeykum yéen téléspectateur u Sen TV, waaye tamit salaamualeykum yéen internautes yi nekkee ci page officielle bu Sen TV. Gën a partagé, gën a commenté. Waxtu wu nekk mën ngeen bokk ci teraanga yi ñuy séddale. Ay ca waxtu jot na fi mu toll nii. Sama tàng dafa commencé yaram. Waaw, sama tàng nag bu commencé yaram dafay am lu koy seral, te li koy seral nag jëmm jaa ngi fii toog tey ngeen dégg te dëgg. Ndax it nag kii ma dalal dafa nekk koo xam ni toir fa kàlla ndaanaan la kullu fadrin yaat fay ci loo nekk ak ajaratu ndey mbuub na ngeen def.
Waalo waalo namu la.
Maa la raw na koy tëy.
Ñi ngi sant bu wér.
Waayaat.
Seex.
Yaa tey moom leer na ma ni drapeau Sénégal am naa yaakaar ne dinañ ci def couleur noire.
Aha. Aha. Maa la wax lii de.
Dañ naan vert, jaune, rouge, noir.
Noir.
Étoile ci digg jaune bi.
Waaw, ak tuuti bleu.
Ak mais yaat.
Seex.
Yaat, tey noo may nuyoo?
Seex, tey liñ lay nuyoo. Ah, aca demal.
Waaw, waaye déggal lool. Tey yaat, noo may nuyoo? Jegeel micro bi.
Aca.
Yaat, xëccal micro bi.
Mu ñëw.
Waaw, na réew mi yëngu.
Aca, na réew mu yëngu.
Bismillah.
Aca ndey ba woyal Yaasin. Yaa ko war a woy. Yaa di ab juddoom. Kon way ko. Ndey bu woyal Yaasin. Yaa ko war a woy. Yaa di ab juddoom. Kon way ko.
Waaw waaw. Ci suuf rek, ci suuf la, ci suuf. Waaw, ci suuf a suuf. Dina leen gàccar yi mu simple rek.
Na gën a suufe.
Waaw,
Na gën a suufe.
ci suuf.
Mani na gën a suufe. Na suufe waay. Na gën a suufe. Déedéet, dama ni mani na gën a suufe.
Ci suuf a suuf.
Wàcce leen ko ci suuf.
Ci suufa suufa suuf.
Jamaar yaa fay.
Ndey bu woyal Yaasin. Billaay yaa ko war a woy. Yaa di ab juddoom.
Waaw waaw.
Ndey woy ko.
Ki may bëgg a jiit nooy, ki may bëgg a bàkk di ko ajaratu Yaasin Dukure, kor joor ja ngay maamam, ah, kor joor ja ngay maamam. Waaw, sala bi ge ngoone yugo fal Yaasin way de tanora nga belelaan ma koddu baye ma nga sakkal anta kornda ma jor bige. Man de ki may woo ajaratu Yaasin Dukure, borom xayma ba ca Pikin tali bu mag, ajaratu Seynabu Caway sa yaay, awa jangay sa maam, kor joor jeng sala bi ge ngoon yugo fal Yaasin waynde waynde tuddul waynde ku weddi dee. Yaat la wax ci Yaasin Dukure.
Yaasin Dukure jor ndeela kumba. Wax leen tanoor ndeela kumba.
Waaw.
Esa goño ndeela kumba.
Ah, yeye.
Billaay way ndabar so mi san so ñaba. Tanoor nga mbelelaan. Ma ko dumbiri baye ma nga sakkal. Anta korndaama joor biige joor maye joor yàlla ak joor mi neex maa woo. Ali Baba Musa Mboore reykat ba ndey mbuub woyal Yaasin. Billaay yaa ko war a woy. Yaa di ab juddoom. Nday woy ko.
Dafa juddoombul maamam, yarombul màggembul, ey jigéen ji yu ji lay woo ajaratu Yaasin Dukure, yaayu ndey daba sama waaji Chéri Moussa Fall, maami Abdallah.
Waaw waaw.
Man de dama lay woo ajaratu jeey sa yaay, ndey daba lay jiino. Waaw, ndey daba sama géer la, kor jor jangay maamam, sala bi gengoone yugo faali Yaasin, ndey daba lay woo, ndey daba lay woo. Waaw waaw.
Billaay seex bu leen di sonal béer. Ña du mel ni leen. Seex bu leen sonal béer. Way seex jooja fajul jooja. Mer bu yàgg la.
Waaw waaw.
Seex jooja faj na jooja. Jooja ngi ana jooja.
Waaw waaw.
Way ana jooja.
Joojaangi, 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 joojaangi.
Wa ana jooja. Seex ana jooja. Ma ana jooja. Gisuma jooja. Nday ana jooja. Ma ana jooja. Man gisuma ko de. Way ana jooja. Gisuma jooja. Gisuma jooja. Seex ana jooja. Seex ana jooja. Way dëggal.
Xabaan ga sama lay woo.
Waaw waaw.
Ma nga amoo sis di gën talibe Sëriñ Fallu Mbàkke balay saburi Sëriñ Mbàkke maaram yaa doyloo Alaaji Fallu ba mu jeex Sëriñ Xabaan lay ji noo jey ga sama jaabi waaw waaw.
Waay wax leen borom yaay ju baax xol ba rafet yéene ko jàmm.
Waaw.
Boo ko yéenewul jàmm day dem. Yéene ko jàmm. Ndey bu borom yaay ju baax xol ba rafet yéene ko jàmm.
Waaw
Boo ko yéenewul jàmm day dem.
waaw waaw. Yàlla duma koy kuréew baat doola xamul njoowaan
Waaw waaw.
danga koy njoow muy njowaat nu far yoo leey ñaalo ko ina ko daan jël maa ngi way sama géero kor joor ja ngay maamam.
Yaasin Dukure,
Waaw
Yaasin Dukure ka baax jarul di wax bakkan di ko dégg.
waaw ah
Mbokk ya gërëm nanu ko, réew mi seede ko, ku mu bokkal dimbali na la, ku mu àndal dar na ca bakkan.
waaw
Xoolal Seri Bokkal Sall bu naa ma joor mbay ndendeek Demba Waar Sangone Joor bu naa ma joor bu naa ma joor bu naa ma joor Demba Waar joor Sangone joor bu naa ma joor Demba Waar joor Sangone joor Bokkal Sall mi kër bu naa ma joor foofu loo dëkk ee bu naa ma joor Demba Waar joor Sangone joor Seri Yaasin ñëwal.
waaw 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 ndene mbay nene mbay nene mbay nene. Waaw waaw
Seex Seex
Waaw waaw.
Seex Saar
Ci
mbaa xam nga bu lang daaree ba daar ba daar ba daar ba daar. Seex Seex bu lang daaree ba daar taasukat bu ndaw bu ma dengool ci genn tàkkusaan bilay di nga wuti ji ku la jàngal mbaa nga ne peut-être ba ma fa.
waaw
Xam nga lu ko waral? Nuroowu mag ñoom bu bukki ŋaaxee gaynde ŋaax. Seex Saar gaañi dañuy sóob. Seex Saar bàyyi leen sóob, sóob baaxul, gaañi dañuy sóob. Seex bàyyi leen sóob, sóob baaxul, gaañi dañuy sóob. Seex bàyyi leen sóob, sóob baaxul, gaañi dañuy sóob. Xoolal di way sa ndey di way baayam, loolu yàquli taasu, way da koy defar. Di way sa ndey di way yaayam, loolu yàqul taasu, Seex da koy defar. Wax leen bàyyi leen soob, soob baaxul, gaañi dañuy soob. Seex Saar maa ko waxoon Alima, maa ko waxoon Alima. Seex neex ngont xam fa ngay fanaana koo gën. Seex neex ngont xam fa ngay fanaa ma yem. Seex Saar neex ngont xam fa ngay fa.
naana ko gën.
Seex Saar bu jant bi wàngar ñii ko. Seex Saar bu jant bi wàngar ñii ko. Seex Saar bu jant bi wàngar ñii ko. Seex Saar bu jant bi wàngar ñii ko.
Waaw
Bilaay Seex man de fu ma jaar ba jàll taasukat bu fa jaar deuxième di bas.
waaw
Seex fu ma jaar ba jàll taasukat bu fa jaar loo xalal ndey mbuub amini yaa ngoy ndey mbuub amini yaa ngoy.
waaw
Xam naa la ngeen nar, dama leen ko dul may. Ay ñi fi dajale ay caat lañu. Yéen ñëpp ay caat, man xam naa lépp.
Noonu la kaa bi demee.
Parce que am na daje yoo xam ne caat rek ko attan.
Dëgg la de.
Yaat Fay, lii nga ñu nuyoo.
Nii laa la nuyoo.
Suñu benn xarit Cheikh Diallo mi ñuy seetaanee ba États-Unis.
Dëgg la.
Réew maa ngi yëngoo boor bu nekk. Yéen ñi nekkee ci page officielle bu Sen TV, gën leen partagé, gën a commenté, gën a bokk ci yëf yi. Su ko defee tuwar fa kàlla xéewal yi waxtu wu nekk mën ngeen caa bokk. Waa Zik FM nag waxtu wu nekk ñoom mën nañoo dem rek journal, mais ñun dañuy continuer ci page officielle bu Sen TV, dañuy continuer tamit en direct ci Sen TV. Mère Ndiaye bi nag émission bi bañ commencé ba léegi ngi woote.
Walaay
Mais du ma la jëlagum nooy waaye bi ci kanam. Mais Yaat Fay.
Seex.
Ma bàyyi la nga nuyoo, su ma paree ma jox madame Faye. Moom it Ajarat Ndey Mbuub moom it mu nuyoo.
Waa Seex. Waaw Seex, maa ngi lay nuyu. Di nuyu Sénégal gépp. Képp kuy déglu Zik FM. Wala ngay déglu Zik Feeling rek, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Ndeysaan.
Di nuyu fépp, képp fu nu jóge rek ak fépp fu nu bàyyi ko rek ak fu nit nekk rek, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Ay caat nga fi dajale de, da ngay mun rek.
Waaw, à travers le monde entier, di nuyu sama soxna si ma àndal.
Wallaay ndeysaan.
Nga xamante ne bii benn lam du yëngu.
Wallahi dëgg la.
Te barki Dembo Njaay rek dégg nga li mu def. Dégg.
Borom lu vert li, xool gis nga sa bopp. Dimbali ñu ngir Yàlla nga muri caméra bi. Ñëwel nii, xaar ma yu yóbbu la fii. Kay kaay fi, kaay fii directement, ñëwal. Ay ca demal rek.
Barki démb rek ñu ngi waxtaan ci li mu def.
Ok, ñëwal nii. Ok.
Nga naan ma bu ñu yegsee fii lañu koy lañu koy lañu lañu la ñuy toje yax bi.
Barke Yonent bi.
Kon nag di nuyu ñi ma àndal groupe bi nga xam ne Waaw, gis nga kon.
Sama jabar ji damaa bëgg mu feeñ.
Waaw, loolu nga ma waxoon de.
Waaw Cheikh.
Di nuyu ñëpp nag. Di nuyu Alima Ndione sama waa ji. Yow xam nga sama diggante ak moom.
Jot séeréer. Wallaay ndeysaan.
Billaay wallaay taalaay. Di nuyu képp kuy déglu nag ak képp kuy seetaan.
Madame Boub, déggal madame Faye.
Waaw.
Ci loo nekk? Maa ngi nuyu suma xarit Jaw Imo.
Waaw.
Ci loo nekk, bàyyi nga am jàmm?
Cheikh Sarr, maa ngi lay fay bu baax.
Fan yi gis naa single bi ñu xëyee.
Waa, dégg nga ko.
Danaa ko teg léegi.
Noonu da laa def sama géer gi rek ak ko.
Tubaarkalla.
Ndax suñu maam yee àndoon nag. Waaw, looloo tax ma way ko ajaratu Yaasin Dukkure mu baax mi, yaayu Ndey Dabaak Xaadim Jaañ.
Ah.
Waaw.
Ajaratu Yaasin Dukkure de boo ko wayee.
Waaw.
Way nga sama yaay ajaratu Daba Dukkure.
Waaw, loolu billaay.
Ndax Dukkure Dukkure yëpp a bokk.
Billaay billaay.
Boo ko wayee rek way nga professeur Cheikh Tahirou Dukkure.
Dëgg la.
Ñu ngi koy nuyu foofu ca Malicounda.
Dëgg la.
Ñu ngi nuyu njaboot gi yëpp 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 yëpp. Di nuyu suñu xarit Jaw Imo.
Waaw.
Waaw, ci kanam te dinañ teg single bi de.
Jeex na Cheikh.
Mais dama bëggoon xam nag yéen ñaar.
Waaw.
Et Cheikh Anta, ñaar ñii monsieur madame lañu. Monsieur et madame lañu. Kii day taasu, kii day jolla mbeeru. Mais bëggoon naa xam nag yéen ñaar seen daje naka la demee. Kan moo njëkk a cokkaas morom bi? Est-ce que
Ah, na la wax moom Cheikh ba pare.
Seex na la wax moom.
Mu ngi ma koy jindi Cheikh. Man ko mu ngi ma koy jindi, na wax rek ba pare, du dëgg.
Seex na wax.
Ah.
Seex na wax rek.
Ndax moo ma njëkk a cokkaas, moo tax na wax ba pare rek.
Moo la njëkk a cokkaas.
Waaw.
Waaw, ku njëkk a cokkaas mooy nettali.
Maa njëkk a cokkaas.
Léegi nag yow yaay nettali noo ko njëkkee cokkaas. Après léegi bu fekkee am na ci foo xam ni da nga fa bëgg, da nga ko bëgg a feebaloo, mu leen la noo yaat demeewu noonu, parce que jour boobu bi nga may woo damaa kii, après nga daw ñëw suñu kër kar kar ngeen expliqué de. Loolu laa bëgg mu leer. Yaat nu mu demee?
Xam naa ci leen daal, en tout cas. Nekk na nit koo xamante ne bii saa bu nu tasee rek. Ma ne ko diw ndey bu kay ma takk la. Ñëw ma takk la, barki yonent bi. Ñu kaf, ku nekk dem sa ku dem na. Bu ñu gisante waat dañuy toog ay at wala ay weer duñu tasante sax programme. Mais sama diggante ak moom mi ngi jógee Kër Mbène Ndiaye moom ngay wax. Parce que fàtte xaju fi daal.
Mais programme yi naka la doon demee? Maanaam yow moom da doon way si, yow ngay taasu si. ngeen di daje ci programme yi.
Waaw, moom da doon Noonu lay demee nag. Da doon woy si, man may ñëw di taasu si.
Mais est-ce que ni nga ko doon waxee noonu, est-ce que ndey bu jàppul woon da ngay fo?
Da doon reetaan rek dem.
Man dama yaakaar ne en général góor ñi nga xam ne dañuy gis benn jigéen nopp ko ba pare, ragal ko wax bu dëggu di kaf. Dañuy bëgg di kaf ndànk-ndànk ba dugal yaram. Maanaam ami fils kaa mi jël lu bopp.
Waaw.
Looy xar nag, xam nga yooyu di kaf kafaale ko tàpp yooyu.
Waaw.
Boo ñibbee, mais boo ñibbee sa biir xol.
Noonu la demee.
Boo nee tekk rek commencé di misère nag.
Waaw, man daal man en tout cas xam naa ne daal maa laaj numéro bi, maa wootee. Waaw, te bi ma wootee tamit wuyu nañ ma, bañul de. Ah waaw. Maa ngi nii kuy nëbbatu du ko wax.
Waaw, dëgg neexul ah Cheikh. Waaw.
Seex daal bi ma wootee, dugaluñ ma liste noire.
Décroché nañ la.
Waaw. Ma woote.
Mais ndey bi nga ko décroché, première bi nga ko décroché. Noo ko kii?
Waaw, damaa xam ne rek doomu géwél la te sama nawle la. Te yàqut aar bi. Bu ñu àndee di doxal day gën a neex rek Cheikh.
Mais jamono bi daal cokkaas, boo ñibbee nii doo toog di xalaat naan yaat fay mii?
Waaw, boobu ay kii la woon rek. Ay science comme ni mooy génnee noonu ay science ci xel, xam nga.
Wax ma de, wax ma lépp.
Waaw, bu ma woowee ni ma ndey mbuub wala ñu daje, ndey mbuub ñëwal ma takk la, ma reetaan dem. Léegi nag ba ma xamee ne kii mooy sama jëkkër, Ah, damaa sëy ak moom nag, muy góor gu baax.
Noo ko xamee? Noo xamee ni kii mooy sa jëkkër?
Damaa gis ci moom jom, fulla ak talent bu ne ci moom. Mu doon nit ku baax, mën a teral jigéen nag. Te góor luñ koy dee, Cheikh.
Waaw, nangoo liggéey.
Waaw, nañ waxante dëgg nag.
Jaamu Yàlla yërëm jigéen.
Waaw, mu bëgg ma nag, yërëm ma, soutenir ma, bëgg li ma sama aar. Man it ma fonk ko rek, bëgg ko, ah, sëy rek ba dee.
Rek.
Waaw, Cheikh Sarr. Ba pare mu nekk sama fan si yaay teg ci.
Mais
Waaw, moom yaayam moo njëkk a bëgg walla.
Sama yaay du ko bëggoon te boobu xamul ni. Billaahi.
Seex Seex, man xoolal, xamal luy
kon yow mère yow
Billaay.
problème bi.
yow kon mère bi nga war a jox àllarba.
Waaw.
Yaayam moo njëkk a bëgg, yaayam moo ma njëkk a bëgg.
Dëgg la de.
Ndeysaan.
Yaayam bi mu may bëgg booba xamul ne sax xam naa doomam wala seq naa ak doomam dara. Comprendre nga? Mu yemale ma ak ay doomam, doog toog këram bi ma waxtaanee far mu ñëw fa yendu si fa.
Tubaarkalla.
Billaay.
Barke yonent bi, mu naan sama kii, sama ki ma gis dey, bis bu may mayee sama caat mi moom lay woo. Ndekete booba man maay takk caatam bi.
Billaay. Billaay.
Man kay waxoon naa ay caata fi daje.
Waaw.
Juumoo nag, ay caat rek a fi daje.
Loolu garaaw lu leer laa leen wax. Man xamoon naa
Billaay, juumut de.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu.
ay caat rek fi daje. Parce que ci doxalin dajaloo bu dee amee, bu dee dajaloo caat day xaw day neex a xam.
Aha, noonu lay demee.
Bu dee dajaloo caat day xumb, day neex, ku ne day bëgg barastiku.
Maa la wax.
Waaw.
Bu doon fi mu toll nii, bu doon dajaloo taaw.
Aha,
Non, ak ay métti.
Waaw.
day teeng, day teeng.
Dëgg neexul.
Tooy nañu, tey nañu.
Bul wax, bul sonn.
Waaw.
Seex daal noonu la kaa bi demee.
Tooy nañu, tey nañu, tubarkàlla.
Gis nga ko.
Mais dama dégg nga dugal ci turu mère Njaabi.
Mère Ndiaby waa, parce que li ñu doon tase man ak moom yëpp, Yàlla dafa am loo xamante ne bi dafa am fu mu koy jaarale. Te Yàlla ak diw ku ko nar a bañ ci àddina da ngay dee.
Dëgg la.
Xamante boo gis am na fu mu jaare. Xamante boo gis am na fu ko sunu boroom dogale. Sama relation ak moom mi ngi jógee kër mère Ndiaby. Mère Ndiaby ne ko nangul yaa takk la xale bu géwél la.
Dëgg la.
Te bu ngeen bu la takkee mu naa moom ngeen àndandoo liggéey toj réew mi. Te xam naa ci yow fulla ak fayda. Boo ko bu la takkee dina la téye, dina la yore.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Mu dégg wax jooju ne ko mère Ndiaby ne ko xamalu ma ko dara lu bon, xamalu ma ko lu ñaaw, daal di may wax loolu ci moom mii.
Wax dëgg Yàlla, billaay.
Te li ma wax ci moom loolu moo nekk ci moom.
Tubarkalla.
Xale bu ndaw ci âge xale bu ndaw laa ko takk moom mi ngi nii.
Tubarkalla.
Li ma mère Ndiaby waxoon moo nekk ci moom. Te man duma ànd ak ku amul fulla, duma ànd ak ku amul personnalité, duma ànd ak ku late.
Tubarkalla.
Waaw, parce que man boo seetee man gisoo ma fenn.
Yaa de man gisuma la fenn.
Déedéet.
Wallaay ndeysaan.
Moo nekk ci sama soxna si nag. Fu nu dem rek dañoo woo.
Suñu ay ajaratu xay xadi mbay Masaar nee na tubarkalla.
Saako ki ngoone góor, ngoone góor jërë ngoone góor yaa xam Alasaan ak sini yaa xam Demba ngoone Malick Mbay mi mi ci sànd gi ci ndéem ak Madina mi ci sànd gi ci ndéem ñoo bokk genn gi ñoog sini yaa xam. Saali bi nga Njaay gambeen Biram Penda Njaay gambeen moom laa wax bëkk démboo Njaay doo ñàkk jom, sa yaay dafa bokk ak sa baay deret te lebul woy wi.
Billaay.
Xadi mbay Masaar nga wax lii.
Sagar yi ci moom sama yaay ko moom.
Dootoo ko defati. Dootoo ko defati.
Ma nga Amérique di gën.
Yat bi lay duma maa koy indi.
Yaa wax loolu.
Dafa am loo woy ci ngéwal.
Aha.
Nan ko playback. Bu ñu paree dellusiwaat ci bongo yi.
Aha.
Waaw, xuloo géwél.
Aha.
Dawal tuuti.
Aha.
Daal di ñëw nag ci exclusivité bi.
Ah, exclusivité bi la ñëpp di xaar di seex.
Waaw, jeex na.
Lii la waaw, non, dañ koy teg, mais dama bëgg ñu delluwaat tuuti ci ginnaaw. Dafa am yoo def.
Aha.
Waaw.
Wax ko ngéwël.
Waaw waaw.
Waaw, géwél gi ku fépp.
Clip ko clip bu toog bu toj.
Borom studio bi.
Dama koy teg ci son.
Waaw.
Cheikh Anta teg ko ci vidéo. Ñu daal di koy clip.
Aca.
Ñu daal di koy def playback bu toog.
Aca.
Yaat fay géwal. Lii moo doy waar, déglu leen lii. Tubaarkàlla.
Waaw waaw.
Malikumba Joor degen faralamb faralamb ñaari yoon dogo. Samba ma jigéen Joob. Malikumba Joor degen faralamb faralamb ñaari yoon dogo.
Aywa.
Waaw waaw. Waaw waaw. Aha. Aca, jóg leen soo, jóg leen soo, jóg leen.
Bëggu leen ko noppi. Yéen daal ku noppi rek ngeen bëgg koo nopp. Bëggatuma gis lii. Del waaw.
Lu fi xew te yëguma ba gaañi tàng te duyuma lu fi xew. Waaw waaw. Yaa fay xale yi géwél yi ñooy coow. Yan xale yi géwél yi ma dëkk géwél bu ma fekkee dama ciy dugg. Dama ciy dugg. Du ma laaj. Dama ciy billaay du ma laaj. Dama ciy dugg. Foo mën a bokk ak foo mën a dëkk de du ma laaj te dama ciy dugg. Xoolal lu day tàkk tàkk bàyyi kuréel. Te ngonal ak toolay mujj te sang leen bu nu booloo wat wel àndandoo leen. Te dama ciy dugg. Ah. Bilaay jarul xuloo jarul xeex àddina amul solo. Ñun ñépp benn lan ñoo bokk ndey ak baay. Du ma laaj te dama ciy dugg. Yàlla boo dëkk ndaat jëri ngoone ndaat fali ngoone ndaat la sukaabe ngoone ndaat waaye jëkk dee Ali kumba du ma laaj te dama ciy dugg. Waaye Yàlla boo dëkk ñukki alxayri ngoone dégg Ngoone gi laajo Sala Mbaay. Ajaaki ne la. Ku ma laaj te dama ciy dugg. Ku ma laaj te dama ciy dugg. Yaa ko laaj te dama ciy dugg. Alxayri ngoone degen xari ngoone gi laajo Sala Mbaay.
Waaw waaw, borom studio bi Alaaji Mansour Mbaye.
Déggal lii.
Yaasin degen.
Baye Abdou Aziz.
Sini Faagay Mbay.
Baye Ñanga Mbaye.
Faagay Mbay.
Soxna Mbaye.
Waaw waaw.
Faagay Mbay.
Wallaay Mansour Mbaye dunu ko njukkal. Réew mi amel na nu ko njukkal.
Waaw waaw.
Faagay Mbay. Aja ngoone tal ñang sa yaay. Alaaji Amat Mbay Maodo mooy sa baay.
Wax leen Faagay Mbay.
Bilaay Bay Mansour li may wax ci moom.
Faagay Mbay. Bilaay ci réew mi ñépp ko njukkal.
Wax leen
Faagay Mbay. Bayu ñanga Mbay. Ana bayu Aja.
Bayu Mbay Jóob Mbay.
Aji daane Mbay. Ki dina la njukkal.
Waaw waaw, ndey bu yomul.
Faagay Mbay.
Waaye Demba Sey al mbañik biram debbo al mbañik ñaari yoon yóbbul ma wàññi ngeen
ndey bu dogal. Waaw waaw.
Seng sengi Biram Gey xayra ya yaawa jaañ bay bay manga jaxeri bay manga bay ci ma jigéen ngeen yóbbul ma leen waa seng seng dina njukkal.
Waaw waaw. Déggal lii.
Mariasin may sa bige, may sa bige Mariasin
ajum naa mi desilo jarka dem balambaay ñii noo ñii ñin fara maarem borom bele waa maarem dina njukkal ma day yóbbul ma leen.
Waaw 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 waaw. Ay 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 ay. Etagura ketak.
Ay waay nene Demba
Nene Maram Diallo ak Ndene Yacine Ndour soda mama fa
waa sugeer dina njukkal
waay yóbbul ma leen.
Waaw waaw. Ay ay ay. Tey lii.
Moore ngi Ndar
Mori mi ngi walo ali penda bale bi ana waa ngeli.
Waay yóbbul ma leen.
Waaw waaw. Ay.
Ndene ma jigéen Joob Lawbe ma jigéen Joob Samba ma jigéen Joob
Malikumba Joor degen fara lamb fara lamb ñaari yoon dogo.
Fatou Guewel Diouf sa baay bi lay woyal Sara bi Njaay.
Laa ilaaha illallah. Damaa gis ci morceau bi nga dajale ci buur géwël yëpp.
Ñëpp.
Waaye xale yi li ñuy fecc.
Amatul.
Ëpp na.
Ndeke ñoom li ñuy bongo noonu la ñu mënee fecc.
Daa ila ñii duñ laal suuf.
Yaat.
Seex.
Damay dem ci sama sponsor yi, su ma ñëwee ñu delluwaat ci bongo yi. Bàcce ko ba mu nàcc.
Jeena.
Ayca, maa ngi kontaan bu baax a baax ñu nekkee ci page officielle bu Sen TV. Ñoom Tofa Ifa, ñu ngi leen di bëggee baax a baax, di kontaan ci ñoom Aminata Mbeng, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Mamadou Lamine Diarra, Tisha Diop, ñu ngi lay bëggee. Jeannette Delors, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. Ñoom ñu ngi ci page officielle bu Sen TV. Jojo Sarr nee na macha Allah ci couple bi, couple Faye, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, di leen bëggee. Ceki waaw, loo bëggoon? Ah ok, d'accord. Waaw, am na am ñu ñëw taxaw ni ci ginnaaw madame Faye, foofu dina foofu temps la.
Waaw.
Ñëw leen. Waaw, yéen ñaari bongo maa ne mën ngeen ñëw taxaw ci ginnaaw madame Faye, loolu temps la. Ayca, ñu fàttali leen tamit ne waaw, continuer leen di partager te di commenter, di bàyyi seen numéro téléphone. Waxtu wu nekk mën ngeen bokk ci teraanga yi nga xam ne moom lu ñuy séddale fii ci Sen TV ak Zik FM. Gën a partager, gën a commenter, bàyyi seen numéro téléphone. Ñu fàttali leen ba ci tey noonu la ñu àndeek Free Money mi tax nga mën a yónnee jot xaalis, fay say facture courant, ndox, abonnement TNT ba ci canal. Frais na moom doo fay dara, 0 franc la. Bu ñu ca jógee nag, yéen ñi nga xam ne amu leen numéro Free, mën ngeen dem fa nga xam ni moom moo di ci Play Store ba Google Play, ngeen télécharger application bii di My Free. Bu ngeen ko télécharger, di ngeen ci mën di yónnee jot xaalis, fay seen i facture courant, ndox, abonnement TNT ba ci canal, du ngeen fay dara ci frais. Ñu fàttaliwaat leen tamit ne ba ci gug tey noonu la ñu ànd ak njabootug Harmonia. Gis ngeen leen ma nga ne Harmonia ngi nii tege. Harmonia nag dafa nekk ay produits yoo xam ne dañu ko indil ngir ngeen mën ci setal seen i kër, li ko dalee ci karo yi, douche yi, waañ yi, bool yi, antiseptique, mais am na tamit eau de javel, am na lave vitre, am na tamit li nga xam ni moom moo di nettoyant meuble.
Njaboot gaa ngi noonu, kon mën ngeen ko jëndee ci marché yi, grande surface yi, boutique yi, fu ngeen dem da ngeen koy am. Kon nag leen jëndi ko. Ñii mooy sponsor yi ñu àndal ci journée tey bi. Yaat yaat, dañuy dellu si waat ci yow rek.
Seex.
Ñu bongooti ko rek, taasuwaat ko ba mu neex. Xoolal bongomaan, dafa mel ni remarque moo def ci yéen bongomaan yi. Yéen bongomaan yi, da ngeen way bu commencé rek da ngeen di yéegi lépp yóbbu ko ak octave. Yaa ngi dégg? Waaye du ñëw rek. Yéen bongomaan yi, note boobu ngeen manqué. Maa wax leen ko tey. Bongomaan yépp maa leen koy wax, note boobu bàyyi leen ko xel. Ab boy dafa am nu muy dooree. Buy door da ngeen koy gosal ci ndànk ci suuf. Kak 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 kak, su ko defee taasukat bi taasu, kuy jolli jolli. Bu ngeen demee ba ca fin ba nag ngeen yëkkati ko, du dëgg? Ay ca yaat nañ lañ ko may ndànk ndànk ci suuf rek. Waaw waaw, cëm bay tama.
Jëm jëm gën a wóor.
Lii tas na bu réew de. Ci suuf.
Jom jomi dono wóor, jom boo ko jëndee du fa yàgg, jom jomi dono wóor, waaw. Jom jomi dono wóor, jom boo ko jëndee du fa yàgg, jom jomi dono wóor. Jom jomi dono wóor.
Xadi Mbay Masar, doo ñàkk jom. Sa yaay dafa bokk ak sa baay deret, doo ñàkk jom. Xadi Mbay Masar a baax, yaayi Fallu Ñang sooda yaayam sala biige Njaay Gambeen, Biram Penda Njaay Gambeen, Biram Soru Ndeela la nu boole di beri sangay boor ndey mbub demal.
Jom jomi dono wóor, jom boo ko jëndee du fa yàgg, jom jomi dono wóor.
Bada Mbay sa baay Medun Mbay Ngaakaan Ngaakaan maa Yaasin Yaasin ji laax njongu yugub séeréer Alassane ak Sini yaa xam Demba Ngoone Malick Mbay Medun mit sàndiki ci ndéem ak Madina mit sàndiki ci ndéem ñoo bokk genn ak Sini yaa xam. Am nga ñetti góor yi Mati Jóob, Njàmme moom Mati Jóob, Seex moom Mati Jóob ak Momar moom Mati Jóob. Xadi. Sa baay sa nijaay sa yaay di sa bàjjen Xadi, fooy jaar mbay ba ñàkk jom.
Xaw ma ko, xaw ma ko, di wayal yaayam Xadi, dooma ngi wayal yaayam Xadi.
Yaayi di bi ndooy yaayi Fallu Ñang, sa baay sa nijaay sa yaay di sa bàjjen, fooy jaar mbay ba ñàkk jom.
Jom, waaw waaw.
Sa baay sa nijaay sa yaay di sa bàjjen, fooy jaar mbay ba ñàkk jom. Yaayi di bi ndooy yaayi Fallu Ñang, mbokku yaayam Fatal, xoolal mbokku yaayam Kinabu, mbokku yaayam Nene Njaay, ma nga amee rek nag di gën. Bilay maa ngi way ku baax. Wax leen ñaanga mbay, wax leen ñaanga mbay. Abdou Aziz lay joobe aji soxna mbay a baax. Xoolal fàtte be yow ay ana ñaanga mbay aji soxna mbay way aliyaak maax ak ma jeey xuja fàtte aliyaak tii jaw mbaay sa peex jaw mbaay ak ndeela banta yërëm jeey sa baay sa nijaay sa yaay di sa bàjjen Xaadi, fooy jaar mbay ba ñàkk jom.
Waaw waaw.
Ku baax ana Binta Gaye Sere Aline Fall donay Seex Ibra Fall.
Man xamoon naa ne problème yëpp yaa koy indi. Lu gàtt lu ndaw li ci ginnaaw Yaat Fay, xamoon naa problème yëpp yaa koy indi. Yaat booy boobal dina la dóor.
Ah, néew ma la dédd seex.
Parce que des fois nga laal ko foo xam ne da nga gis mu ne wuy yaa. Mais yaatu taasu bi moom dëgg ko judduwaale moom.
Waaw seex. Wax dëgg yàlla.
Dëgg ko judduwaale.
Waaw, judduwaale la moom. Bu dee dëgg. Waaw, judduwaale la. Mais nag, ba ma ko judduwaale dama ko dem jàngi ji. Ci meer Njaabi.
Taasu.
Waaw.
Mère Ndeye Stafal.
Waaw, parce que seex taasu. Wooy wax ju ñu suukar la.
Dëgg la.
Waaye taasu dañ koo xorom. Ñoo bokk benn yoon.
Dëgg la.
Taasu boo koy def tànk ki ngay boo nekkee ci milieu, tànk nit ki gisul nit ki toogul gis boppam ne kii dañ koo yónni ci man wala dañ koo yebal ci man. Loolu doonatul taasu.
Tubaarkalla.
Waaw, te man moom ci fulla lay taasu ak fayda ak personnalité, juddu jikko jëf. Bu ko paasee mënatuma foontu.
Déedéet kay.
Waaw, juddu jikko jëf. Rek ci lay taasu.
Tubaarkalla.
Ci fulla ak fayda rek.
Ma gis na nga way ajaratu Xadi Mbay ma Saar.
Waaw.
Suñu yaay ju baax jooju.
Kenn gënu ko.
Ñu ngi ciy nuyu baax a baax a baax ajaratu Ndey Faali, ñu ngi koy nuyu baax a baax.
Waaw.
Di nuyu tamit suñu doom jooju ajaratu Ndey Maguette Seck ca New York.
Waaw.
Ñu ngi ci nuyu baax a baax ajaratu Ayda Thiam ca Atlanta Georgia.
Kenn gënu ko.
Di ci nuyu bu baax a baax a baax tamit ajaratu Ngoy. Réew mi yëngu na de.
Réew mi yëngu na seex.
Ajaratu Xadi Mbay ma Saar di boo ko waxee day leer ni li lay yet bi lay dóor moom maa ko indi.
Laay la seex.
Loolu moom na la leer.
Kooku laaj ko ndey mbub mii.
Ndey mbub.
Billaay.
Mi ngi nii toog.
Lebut way wi de.
Déedéet kay.
Billaay loolu am na.
Jéggal ma ba weer dee.
Waaw, borom way wu rëy.
Ak ma ba banque bi tontu ma.
Ah, ëpp na.
Tubarkal.
Xadi Mbay rek. Borom Amérique.
Borom Amérique.
Borom Amérique. Yaat foo ma yóbbuwaat tey du sedd de.
Waaw. Léegi seex. Xam nga yàlla daa dogal ni damaa fanaan programme. Waaye nit moom kàddoom rek la am.
Dëgg la.
Comprendre nga. Sama ñëw bii tey nag li ñëw bii neex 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 neex. Dafa am lu ko waral.
Muy.
Muy singalu ajaratu Yaasin Dukure bi. Seex daal singalu ajaratu Yaasin Dukure bi.
Yow gis naa ne tànk teguñu ko doo am jàmm.
Waaye yow tamit seex. Seex looloo gi toj réew mi xanaa déggoo TikTok bi.
Waaye loolu weesu naa ko. Xam nga man des fois man nag kay ma la benn affaire rek. Yaat su ma amee lu neex. Dama koy siise. Di ko ñiimtal di ko ñiimtal ba gars yi commencé di seen yuut di wadd ma doo koy teg. Maanaam li woy wi màdd la.
Waaw non waaw seex.
Waaw.
Woy wi dafa rëy.
Màdd la goo xam ne dañ ko yëngal ba mu tas.
Waaw.
Ñu sotti co kaani ak xorom.
Waaw.
Jël lingom def ko ca nii tuuti.
Maa la wax
lu mel noonu boo ko yoree doo jékki rek jox leen ko.
Waaw.
Lii ajaratu ndey mu way ànd ceeg yaat fay. Maa koy écho ba ci kanam. Di nga ko taane. Lii dafa neex.
Ak ay dëgg.
Seex.
Xoolal bu yor sa lu neex mukk ba di ko pasar pasar.
Woy wi
dëgg la.
Waaw lii dafa neex.
Dëgg la de.
Lii maa ko déglu dégluwaat ko déglooti ko.
Dëgg la de.
May ma si lëf rek.
Dëgg la de.
Yóbbuwaat ma.
Waaw.
Yóbbuwaat ma foo ma yóbbuwaat.
Aca.
Ayca ci ko ma yóbbu.
Xanaa ci Binta Gay sama waa ji Baye Fall bi.
Binta Gay.
Binta Gay. Waaw ma nga néegi Amérique di gën.
Tubarkalla.
Mi ñu dénk Serigne Aline Fall. Liñ naan jëf jël ndëndum Seex Ibra lu waaye jëfe taañee ko ci suuf rek.
Wallaay dëgg la ci suuf rek dégg ngeen.
Waaw.
Bongo. Neen ci suuf rek. Nañ ko baaral ndànk ba ca kanam ngeen defaat. Wuy yaa.
Mimi Diop sama waajaa ngay déglu.
Ñëw.
Wax ngeen ak man de.
Ah.
Waaye bilaay naa leen tontu.
Seex. Mimi Diop sama waajaa ngay déglu.
Adoom xanaa xamoo ni kër géwël.
Aha.
Da ngay gis fanweeri jeg nekk ci biir kër gi.
Waaw.
Duñu xuloo duñu xeex. Waaye léeg-léeg ñu sumb póot di ca waxante.
Dëgg la de.
Xam nañ lépp. Man ngeen di wax seen wax jot naa tontu. Yaa ñool. May ngeen may jaay wow noonu.
Waa.
Yow bàyyi maag booy yi yàgg naa leen.
Koo jëf jël.
Ah waaw.
Ndëndum Seex Ibra lu waay jëfati añee ko.
Jëf jël ndëndum Seex Ibra lu waay jëfati añee ko. Binta Gay Sëriñ Aline Fall.
Di Faal ñoo bokk ndey ak baay. Xoolal Alioune Fall mi ko jël, seex la, sang la. Amadou Fall Seer Njaay joojo Koddu Faali Njaay biran njëppo nga des sangay góoru dëgg bàyyi lala maa far ba Yaasin dawur mu ci bul. Wax leen koo jëf jël nëndum Seex Ibra lu waay jëfati añee ko. Xoolal am di Xadi Faal xalifa, waaye Binta Gueye dafa jëf. Xoolal jëfal ko Aline Fall, waaye bi mu jëfee dafa añ bañ du ko dindi. Ma nga néegi Amérique, sama waajee bari jom, nangu liggéey, fajar lay xëy, guddi lay wàcc, bëggul daray góor. Binta Gueye, Binta ba mu neex ma, kenn du nu tere. Wax leen ko jëf jël nëndum Seex Ibra lu waay jëfati añee ko. Seex Saar, golo du ma yàqal, du ma ko nangu. Seex, golo du ma yàqal. Seex, billaay golo du ma yàqal. Waaye ndey mu golo du la yàqal. Xoolal ndey, golo gu jigéen du la yàqal, golo gu góor du la yàqal, golo gu mag du la yàqal, golo gu ndaw du la yàqal. Seex, billaahi boo bayeb sa tool ba mu yegg, ab golo bëgg koo ñaay, da nga yeew ndig la mu ne ŋot nga aj ko ca kaw. Ca kaw, ca kaw.
Dem leen, dem leen.
César, waalo waalo baa ngi, waalo waalo bëggul ko tooñ, ku ko ñaan mu may la, ku tooñ mu duma, nangoo liggéey, bari jom, am fulla, am fayda. Seex ba xam nga sax askan wi nga bokk kenn yabuwul la ci. Góoru Alima Njoon, Alima Njoon njoogoy maamam, Timbaanay maamam, Alaaji Njoonay maamam, Omar Njoonay baayam, Aja Salimata Salla yaayam, Alaaji Dooroy baayam, ko daade muy sa baax na Sire Samba Demba Ali Muxtaar wala wala bey maamam, Seex Omar Fuutiyu Taal maamam, billaay ma nga Banjagara. Ali Manjoon sama waay la, billaay sama nit la de. Eh waay Seex, Ali Manjoon sama waay la, su ma ko waxee, su ma ko waxul, dama ko biral ndax ñi ko xamul. Waalo waalo bi. Yaay say njaabi. Yaay say njaabi, yaay say njaabi. Muy yéen njagay taay bu yaar ma kumba neen nda bay ma sa dogal njaga sala bey Mamadou Moustapha njaga Yaasin Taal ñurak fusa njaagoog dembaane ñur ma Abdu Taal yaa sey njaabi. Joxaane ñuur ma ñur ma ya njang tukaali ngoone jaag yaa sey, wax leen ko yaa sey akabari jom. Moo Xadi Njaabi baax na, yaa sey, wax leen ko yaa sey akabari jom.
Ilaha illallah.
Minti Faal sama jigéen bi.
Mu ne?
Ma ne ko Minti Faal sama jigéen bi.
Tubaarkàlla, ñu ngi ciy sargal baax a baax ajaratu Alima Ñoon Mbay.
Waaw waaw.
Mbay Galle mi ñu dénk Alaaji Cheikh Diane Mbay, nga xam ni barki démb laa leen porté plainte ñoom ñett ñëpp. Cheikh naa Mbay, Alima Ndione ak bébé Mohamed. Ma porté leen plainte, dafa amoon ay vidéo yu ñu may roloon.
Waaw.
Ma ne leen vidéo yi suy génne ma yóbbu leen kaso.
Waaw.
Cheikh naa nee na ma man effacé naa sama bopp de, sama bos effacé naa ko, wóolu Alima.
Alima des.
Mais su génnee Alima la. Donc maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax, di sargal yaat.
Seex.
Yaat, il faut nga dellu si yaat.
Waaw Seex.
Yaat, ci xew nga jóge de, waaye lii xew la.
Billaay, ci xew laa fanaan.
Waaw.
Nekkoon faak sama jigéen, sama doomu nijaay Mami Diouf ak yaayam Kiné Sonko. Ak sama jigéen bi Xadi ay dara mu dem Faal. Xadi Jóob waalo waalo boobu.
Tubarkalla.
May na ma lu ne démb ci guddi gi ba bët set.
Tubarkalla.
Boo tax sama baat bi seex. Actuellement nii damaa xam ne su ma faussé rendez-vous bi nga rey ma. Waaw kay.
Kon dootoo génn benn tere.
Waaw kay, dootuma génn ci benn télé. Waaye seex, li ci des, dama koy bataleeg madame Faye de.
Madame Faye ngay bàyyi rek mu kii.
Waaw, ndax fi mu ne nii baat bi dematul.
Waaw, léegi dama lay jox benn playback rek. Mais yaa da nga takk deuxième femme.
Ah, man mi.
Waaw.
Man rajo ko.
Zik FM da laa ko dégg ci journal bi. Birame Touré léegi laa dégg mu ne Yaat Fay daa takk ñaareel.
Birahim Touré.
Waaw.
Birahim sama xarit la.
Waa Sen TV wax nañ ko.
Waa Sen TV.
2STV wax na ko, waa TFM wax nañ ko.
Ah.
Waa RDV wax nañ ko. Ah, man daal nii laa ko gisee man.
Yaat Fay ndekete dangaa ñaareel.
Yéen a mën a laaj.
Ah.
Billaay loolu jarul laaj.
Waaw.
Ah.
Bantele ko.
Lu ma dégg ñaareel.
Lu ma dégg ñaari. Ay ci ñëw leen.
Moo la ci dugal xale bu mel nii jongomaa nii waaw lu la ci dugal.
Xoolal bëgg ko laaw. Jàngu xale yi. Yeewu chaque jour. Fuutum chaque jour. Yeewu fajar.
Sonn ma.
Benn nit ci kër.
Sonn ma.
Daan fi de.
Sonn ma.
Bëgg ko laaw.
Sonn ma.
Bëgg ko laaw.
Sonn ma.
Yeewu fajar.
Sonn ma.
Jàngi xale yi.
Sonn ma.
Ah, baabu ma ko fasee di nga sëy. Adja Mbayam Mbay de sama yaay la.
Sëy rek
ku du jóg jóg fa. Toogal sa sëy. Sa nekk du feebam nawet.
Eh waay.
Te bees na la. Waaw, sëy rek. Aha. Boo sëyee da nga war a sëy.
Sëy rek
da nga war a sëy.
Sëy rek ba dee.
E bu la dooree na nga sëy.
Sëy rek.
E xale bi bu nu la xasee sax na nga sëy.
Sëy rek ba dee.
E xale bi bu nu la xasul sax na nga sëy.
Sëy rek ba dee.
Way dépasse bi manqué na de na nga sëy.
Sëy rek ba dee.
Way dépasse bi manqué wul na nga sëy.
Sëy rek ba dee.
Xoolal ba mun la dóoree sax na nga sëy.
Sëy rek ba dee.
Kontaane ko sëy jafe na góor ak géer géer ak xaalis li la ca bokkul bëgguma sëy rek ba dee.
Sata Sarr.
Ma jaay biram biram jigéen. Sëy biram biram jigéen. Sëy biram biram jigéen. Moussa ma jaay barama ca bëy sa demba ak baay ma jaay eh yaay
Toro jongo mën a sëy. Waa Njongeen jóg leen yëngatu.
Sëy rek ba dee.
Yéeri ma jigéen yëngatul.
Minti Fall. Waaw, Fatou Kébé Samb.
Fatou Kébé Samb Séré
Séré Abdoul Aziz.
Sëy rek ba dee.
Birama Gaye kooku dina sëy.
Sëy rek ba dee. Waaw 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 waaw.
Adja Ndeye Fatou Gueye yaay si daan tuun.
Waaw waaw.
Biram Demay sa Njaay.
Aliou Khary Thiam.
Ndey Adama sa yaay da dafa sëy.
Waaw waaw.
Eh maam bu sëy ndeyam dafa muñ. Eh man ko ja séeré bay de dina sëy.
Sëy rek ba dee.
Ami Collé madame Diop de dina sëy.
Waaw waaw, sama waa jànga selem.
Eh magi Fat Bintou Seck lay woy.
Ami Collé Diop, Ami Collé madame Seck.
Eh xanaa ji Fat Diallo déggul woy wi.
Sëy rek ba dee.
Eh Siri Modou Khoule yaay bébé fa.
Sëy rek ba dee. Waaw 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 waaw.
Waaw waaw, day jàng bi sore mi ci mbaaw.
Alima Diop bu ko lekk kenn nga sëy.
Sëy rek ba dee.
Eh Xadi Bay Masar de dafa sëy.
Sëy rek ba dee.
Maami Joxaane jur de na nga muñ.
Waaw waaw, maa ngi joxaane sama waa ji.
Awa Njaay Siri Papa Njaay. Eh yaay ay ndayam billaay dafa muñ.
Waaw waaw, Awa Ndiaye Seri Papa Ndiaye.
Waaye bu nu la xasee na nga sëy. Xale bi bu nu la xasul na nga sëy.
Madiagne Mbaye.
Waaye dépasse bi manqué na na nga sëy. Awa sama yaay xam nga dafa sëy. Ndey sama yaay xam
Yaat yaa ngi gaañ.
Ah.
Yaat Fay yaa ngi gaañ.
Billaay sama yëf la.
Yaat yaa ngi gaañ.
Ah.
Yaat Fay yaa ngi gaañ.
Loolu sama yëf la.
Yaat yaa ngi gaañ. Yaat Fay yaa
Ba ma dalee gaañ man tuuti laa. Joxaane jur ba jur bay njaan bitum kaali ngoone jaag seen. Faat kase joxaane yow sëyal.
Waa Yaat Fay nen ba mu dalee gaañ boobu tuuti la.
Booba tuuti laa seet.
Yaat Fay, dégg nañ say caxabal, dégg nañ say caxabal, dégg nañ ko. Mais Yaat, damay gis tout le temps say clip dafay original. Damay gis tout le temps say clip dafay original, même bu fekkente ne si jeexalee nga luxe, mais da ngay commencer ci maanaam ci da ngay clip yu sénégalais daal.
Dëgg la.
Waaw, lu waral loolu?
Waa c'est xam nga boo nekkee Sénégal, da ngay def yëfi sénégalais.
Dëgg la.
Boo nekkee géwél, da ngay def yëfi géwél.
Dëgg la.
Ndax loo jéggaani ci biti rek, ñooñu ca biti duñ ko jéggaani di ko wut si fii ci sa di ko def si fii ci sa dëkk.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon nit ki da ngay bëgg li nga doon, xam fi xam li nga doon te bëgg li nga am, fonk li nga am. Parce que woy wu ne rek day nuru la ak day nuru clip bu ne rek day nuru woy wa. Am déet. Voilà, jéggaani kuy wàlli daal sa dëkk tëggul.
Wallaay dëgg la.
Waaw.
Tubarkalla. Mais Yaat, fi mu toll nii, ñu bëri dañuy laaj naan Yaat nag waroon na mën a au moins créer benn affaire boo xam ne avec le couple heureux, su ko defee ay barab yoo xam ne dañ leen fa mën a fekk. Ah, lu ci mel ne les fois nga may ay soirée sénégalaises yu toog.
Dëgg la.
Pourquoi pas? Ak booy yi nga àndal, booy bongo yii nii war naa mën a nekk.
Waa ñi ngi ci dëgg la, ñi ngi ci kawam. Ñi ngi ci kawam loolu parce que doon nañu am fii madame Faye joxoon nañ ko fii benn place fii rek ci kanam, damay bañ a def pub.
Defal, defal, waxal.
Waaw kay, de joxoon nañ ko fii Amore Glacier.
Amore Glacier.
Ah, madame Faye daan nga joué foofu.
Waaw kay.
Waaw, after work yu neex sax.
Mais loolu dekkalaat ko, madame Faye, ñu ñëw dina ci gunge.
Waaw, dañ koy dekkalaat. Waaw Seex, dañ koy dekkalaat léegi incha allah. Ndaanaan di ñëw, ah, ñoom Yves Niang ñëpp dañ daan ñëw, muy neex lool. Di nuyuwaale Awa Cissé sama waa ji.
Waaw.
Ma Cissé Alima Ndiaye di rakk ci Aline Cissé suñu champion bi. Waaw kay, loolu la.
Tubarkalla, tubarkalla. Donc yooyu dafay nekk yoo xamante ni si gars yi dañ koy namm, dañuy namm des fois. Léeg-léeg nga ni Yaat Fay tey ànd na ak madame Faye, barab sàngam lañ jëm, dañu war a daxini, wala boog dañu war a def mbaxal mu tooy wala mbaxalum saalum, au lieu que ñu nekk di servir ay kii, ay neema ki, ay kii, ñuy servir ay mbaxal ak kii yooyu mbaxal yu saf sàpp yi, kii mënu caa ñàkk.
Waaw. Waaw, mbaxali saf yooyu comme li Ngoone Njaay di def sama mag ji ndaanaan bi, yooyu lay def la poète de. Sama yaay su koy togg, yaay faa géwél.
Ah,
Waaw, maaw mi ci siin.
Waaw, tous les vendredis, mercredi.
yow xanaa xamoon ne grippe beeg sibiru bii, mbaxal yu tooy rek ci man dara.
Waaw, yooyu koy faj Seex waalo waalo.
Mais loo cay def pour mu gën laa faj mbaxal mi nii boo koy togg?
Ah waaw, danga ci def lingom ak yooyu rek ba pare dëbb sa nokkos ba mu saf rek.
Waaw.
Xam nga mbaxalu Saalum dafa neex Seex Saar.
Waaw,
Laay léeg maa ko mën a togg.
mbaxalu Saalum nag moom mbaxalu Sénégal la ko dàq.
Waaw, mbaxalu Sénégal bu tooy xepp bi noonu, Yàlla bu mu am bëgëj am suul.
Bu tooy xeb bi rek. Ay boobu boo koy togg da ngay jël ceebu mbay mi.
Waaw,
Lépp da nga koy jël, da nga koy nduggee Sénégal. Da ngay jël ceebu mbay mi, jël carotte, nawe, suppame, xuluñe yu jóge Mboro, daal di jël kaani ñetti der gi jóge Mboro, mooy kaani gu xonq gi, gu jaune gi ak gu verte bi, ñetti kaani yooyu mooy kaani ñetti der.
dëgg la. Waaw, yëpp ñëw kaani bu xonk. Waaw, see xam na mbaxal mi.
Su ma sañoon sax doo ko defee mbaxalu yàpp, mbaxalu jën ngay def.
Waaw, mbaxalu jën def bëgëj.
Ñetti mbërëg ngay wut, yebo yu diis yu dëgër yooyu ngay jël, def ci bisaab bu weex
Waaw. Waaw
ak bisaab bu wert bi, dem jël gejju tàmba jëng gi jógee fële, nu mu tuddati, jawbe.
waaw waaw, di jóge jawbe.
Waaw, jël tiiru Casamance gi.
Waaw, tiir bu neex bu saf bi.
Te lingom nag da ngay jël ñaari ñetti xeeti lingom. Da ngay jël lingomuk doom bu sibe xutaan ak lingomuk bidong bu sibe xutaan ak lingomuk jendeer.
Waaw waaw waaw, dégg yow.
Ñetti lingom yooyu koy boole. Maa la toggal.
Waaw, loolu foor na de Seex.
Pareegu ma.
Waaw, ah, waaw,
Daa am ñetti daqaar. Daa am daqaar yi daaw jéeg, daqaar yi daaw ak daqaari ren.
Waaw waaw.
dëgg la.
Ñetti daqaar yëpp ngay boole. Noonu la ñuy toggee mbaxal.
Ñaaw. Waaye Seex nag mën mbaxal mi nag, ah, ñaaw.
Noonu la ñuy toggee mbaxal. Xam nga nu ma doon xaar.
Waaw
Fi mu toll nii Zik FM jël nañu direct.
Dëgg la.
Ñu ngi en direct ci Zik FM, ñu ngi en direct ci Sen TV, ñu ngi en direct ci page officielle bu Sen TV.
waaw waaw
Léegi nag jot nag ma tegal leen exclusivité.
Laa ilaa na téléphone yi tàkk. Taal leen téléphone yi.
Partagé leen ko nag, kër yi bëri.
waaw
Woy wee toj réew mi de.
waaw.
Yaat Fay bëgg may wax loo ba léegi boobu noonu xaar support yëpp jël direct, ma doog koy teg.
Ah d'accord. Wax nga dëgg.
Xam ngeen da ngeen di doomi géwël.
Waa kër Adja Yacine woo nañ ma léegi.
Waaw waaw.
Lu ñu wax waa kër Yaaya Seen, lu ñu wax?
Nee na ñu ngi woote ba léegi mais mënuñoo dugg.
Mënuñoo dugg.
Nañu gën di woote rek, gën a partagé.
Jeex na, kon gën leen di woote. Nday daba dëgg neexut.
Ne leen nañu dugg ci Facebook bi, gën a partagé, gën a commenté, bàyyi numéro téléphone yi.
Waa jeex na, partage commentaire jeex na.
Waaw, lii laa doon xaar.
Waaw, Mimi Diop, Xadi Mbeng Sulay. Waaw, aca.
Waaw.
Na dem.
Yaat.
Seex.
Morceau bii may teg.
Mooy.
Ajaratu Mama Ndak, Mama Ndak, ñu ngi lay nuyu baax a baax. Mama Ndak, li ma togg ci mbaxal mee ko daaneel.
Waaw.
Waaw, da ngaa togg mbaxal nag, Cheikh.
Li ma togg daa rëy.
Ii, li nga togg ëpp na.
Te gejjug tàmba jang gi boo koy kii da ngay jël basab bu weex bi lëmas ko ci, tëbal ko ci biir.
Waaye Cheikh mi mën naa togg mbaxal de.
Te balaa ngay sóor nag da ngay seppi kaw gi.
Waaye tonni.
Balaa ngay sóor da ngay tonni, boo ko tonnee def ko ci benn sukub, jël Dakaaru 2021 gi, 2022 gi, boole leen jàmb.
Waaye Cheikh Sarr mi mën na mbaxal de.
Jël benn bekku suukar sànni ci. Beneen bi ci tegee da ngay wut beneen nokkos. Am na beneen, am na beneen kaani guy jógee Mboro te saw noonu.
Waaw.
Moom ngay dëbb ba mu doon sunguf, nga am leneen loo ko booleel, def ko benn kopp su ndaw teg ci wet.
Waaye dégg Cheikh Sarr Waaw.
Fekk diriñ ci sa bëgg. Ba mu fuur.
Ba mu fuur.
Waaw, nee na ba bëgg di fuur. Loolu ëpp na, Cheikh.
Ah doom, ñun li ñu baax le daa bëri de.
Laay lay la laa.
Man américain yi bu jegee seen hamburger, ma teg sama daxinu Saalum, mbaa sama mbaxalu Saalum, mbaa sama ceebu jën, mbaa sama ngurbaan.
Waaw. Ñaw. Billaay. Looloy lekk sax nag.
Mooy lekk.
Billaay.
Bañ ko dalee lekk léegi ci lañ wér. Xaaral ma jël mère Ndiaye ndeysaan, bu ma ko jëlee pare ma doog a ñëw ci exclusivité bi nga xam ni moom la sama chéri ko def, mooy madame Faye.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, mais yaa Ndiaye, oh yaa Ndiaye coupé na, xaaral ma jëm ko joindre. Yaa Ndiaye, dama bëggoon xam est-ce que man damaa juum ci togg bi mbala juum ma ci togg bi? Juum ma de, yaakaar na.
Juumoo, ci temps rek nga ko teg.
Te ni may gisee nii nag, ah yaa Njaabi dugg na.
Waa ci loo ne?
Waaye sant Yàlla, julli ci Yonent bi ak di bëggee sa couple bi.
Allo.
Yaay booy, wàññil télé bi, wàññil sa télé yaay booy. Yaay daf ñuy dégloo télé bi, da ngay wàññi télé bi comme ça su ko defee ñu mën a déggante bu baax a baax a baax a baax. Suñu yaay ajaratu mère Njaabi ñi nga xam ne tubaar fa kàll tey bu ñu doon wax professeur mooy professeur wu kii di Yaat Fay.
Loolu de am na.
Xam nga élèves yi dañ naan sama madame.
Waaw.
Sama madame nee na ma nangam sangam Yaat Fay. Tey bu dee wax sama madame, danaan ajaratu mère Njaabi mooy sama madame.
Ah.
Dëgg la de, dëgg la de.
Waaw.
Moo ko jàngal primaire ba lycée.
Wallaay wallaay Mori Penda maa ngi loolu de am na.
Primaire ba lycée.
Loolu de am na.
Yaay booy, da ngay wàññi rajo bi wala télé bi. Allo, waaw, wàññil télé bi yaay booy ak rajo bi, comme ça su ko defee nga mën moom daal taal télé taal rajo. Mënul nekk nag yaay booy.
Mën na ne.
Allo, waaw yaay booy, ci loo ne?
Waa.
Xoolal ba léegi wàññeegul.
Wàññi naa ko, lii wax na ma ko ba pare.
Déedéet, wàññee yaay booy, ba léegi wàññeegoo sa télé ak sa rajo. Maa ngi lay dégg. Ah waaw yaay booy.
Allo Cheikh.
Waaw.
Noo def?
Sant Yàlla, julli ci Yonent bi.
Xanaa xol bu sedd.
Yaay njaabi waay.
Xol bu sedd. Sama xol dafa sedd. Ci sama doom jooju toog. Waaw. Sama doom jooju toog.
Waaw.
Ci laa kontaan.
Muy Yaat Fay.
Muy Yaat Fay sama doom. Ma jàkkaarloog moom fierté la ci man. Sama doom jooju dafa taasu ba ci àgg ma yuuxu.
Ndeysaan.
Ndax xam naa ne li muy def da koo man. Gis nga fi ma toog di ko xool. Maa ngi ko xool mu jël sikkim bi dóor ko ci wet gi pour di xool ndey mbuub. Noonu laa ko daan def.
Ndeysaan. Aha.
Xamoon naa ni day mel nii, day am lii.
Ndeysaan.
Parce que mbéj naa ko mbéj ril.
Ah.
Téléphone bi wadd. Xale yi mu àndal daal di ko ni lan moo tax mère bi di la dóor? Mu ni leen buñ demee ba ca kanam di ngeen xam ne tax mu di ma dóor. Muy xale bu am yar, bu am teggin, bu am personnalité. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax yaay booy.
Xale bu am yar, bu am personnalité, bu ma jox cër, bu ma cëral, fonk ma, faale ma. Bërki dem bi ñuy takk maam Jaara, dafa toog ci kaw, taxaw ci kaw siis yi. Ànd na ma ak moom, musta sol yére sagar, du def daray mbaadoo la.
Du saboote boppam. Bëggul xaalis. Buy dem day sañ sa ba rafet. Cheikh Sarr.
Waaw yaay booy.
Yaat dafa am fu mu jëm te yeggagu fa de.
Tey.
Bi ma nee ndey mbub, bi ma nee ndey mbub nungul yaat takk la. Dama ko ni sëy leen. Day taasu da ngay woy. Su ngeen yàggee dem di ngeen dem ba àdduna sépp dégg leen.
Tubarkalla.
Ni ko te barke Cheikh Modou Lamine Bara Mbacké di ngeen def tournée internationale.
Waaw.
Te loolu ma ko wax. Dana am sama doom ji bu dajee man daf may jox àllarba. Waaye bala moo def loolu cër bi may jox déglu ki may déglu moo ko dàq.
Tubarkalla.
Jox na ma cër, respecté na ma. Man nag yaat bu taasuwul Sénégal dégg ko rek ma xam ne ah wut xam-xam amut.
Dëgg la.
Bi muy ñëw ci man nag dafa am lu mu àndal. Man li ma wax ca kaw laa koy wax. Yaat du taasoondoo benn taasu ko ci àddina. Barke Sëñ Baara.
Tey.
Loolu mu ne léegi ci personnalité lay dox, ci personnalité lay dox. Du dem fu ko wooyewul ndax man mii du ma dem fu ma wooyewul te samay tànk rek la jaar. Ànd ak ndey buub jabaram jooju nag. Sama taaw bu góor bii dañu ma jàkk ne ma dinaa la yóbbu Màkka. Te xam naa ne duma ko gis ci dara lu bon.
Tubarkalla.
Duma ko dégg dara ci lu bon. Segam aw ma lu dul Cheikh Modou Lamine Bara Mbacké ci barke Cheikh Modou Lamine Bara te duma mooy Yàlla maa ngi ñaan sama doom ju góor gi yal na ko àddina dégg.
Amin ya rabbal alamin, amin yaa yeey.
Mu tëgg guddi nag première guddi gi mu jëkk a tudd tëgg. Ñëw ma daal di ma koy sargale.
Oh.
Keroog bi xale yi dem ci guddi gi damaa jooy. Ma ne leen dem leen dénk naa ko sëñ Baara. Bu koy tëggaat sooraana la koy tëgg ma fekk ko fa.
Ak wér.
Sama doom bu góor bi yal na gudd fan.
Amin yaay yaay ndey.
Moom seral nga sama xol bi sedd guyu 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 guyu. Te li may wax nag du tirise ci sama xol bi laa ko tibbee.
Wér na yaay Njaay.
Maa ngi koy ñaanal ci barke Cheikh Mouhamed Bara Mbacké bi ma jàkkaar lool. Buy borom guy mbind. Sama doom ji yal na nga def tournée internationale.
Amin
Amin.
Sa jabar jooju toog nga xam ne maa ne woon ndey bu demal sëy ak yaat.
amin amin.
Boo sëy
Jërëjëf.
Wallaay.
ak yaat àddina dinañ leen dégg.
Waaw waaw.
Jërëjëf yaay Jaabi.
Mori Penda Mbaye.
Ba keroog ba ñu koy takk maa yóbbu waru gar wi. Bi ñuy dem ca géew ba maa taxaw ca géew ba maa joxeel xar yi. Njëkkali maa def lépp sama doom ju góor gi tuxul naanu
Mori Penda Mbaye.
Jërëjëf.
agressé wu defut lu bon waxut lu bon am na personnalité ba kenn yebu ko. Yal na Yàlla guddal sa fan ci barke
Billaay.
Amin ya rabbal alamin. Jërëjëf.
Cheikh Sarr. Loolu rek laa lay wax ci sama doom.
Jërëjëf yaay Njaabi, kontaan nañu.
Wallaay Mori Penda Mbay Biram kenn gënu ko.
Mère Njaabi kontaan nañu. Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Kenn gënu ko Mori Penda Mbay Biram.
Yaat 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 mag ñi dañ naan wax ku dul toppe kenn du la topp.
Kenn du la topp wallaahi.
Billaay billaay dëgg la billaay.
Ku dul toppe kenn du la topp.
Wallaahi.
Dangaa toppe moo tax ñu topp la.
Wallaay.
Sa yaay ji tey li mu wax ni mais ndeya sa mère Njaabi li mu wax daw na yaram de.
Billaay ndeysaan.
Kooku kenn la, kii kenn la ci man, lii moom la dëkkee wax fu mu toll.
Wallaay ndeysaan.
Ma koy wax ni nag bis bu ma amee ci biir Màkka yi comme ñëpp ni nu koy joxe noonu laa la koy joxe.
Ak wér.
Barki sëñ Bamba.
Kon dina dem demaat.
Waaw, parce que nit ku baax la.
Ndax léegi billet màkk yi ñëw.
Billaay amin waay.
Waaw, amin amin amin.
Du yàgg léegi di ngeen jot ñetti billet màkk.
Amin waay si.
Amin seex ñu bokk ko.
Benn yow, benn madame, benn mère.
Amin Seex.
Amin amin seex.
Ngeen àndandoo dem.
Amin waay amin.
Maa ngi nuyu sama benn meer nag.
Mère Ndiaby keroog muy dem màkk lu ne laa ko wax. Ma naan ko mère, est-ce que yaa ngi dem, est-ce que màkk nga jëm?
Wallaay Fall.
Attan ngaa dem Khombole jënd say diw yu baax rek. Wut say kol ñëw taxa ne màkk nga jëm. Ma Seex Saar bàyyi
Lu ne mën na cee ne de.
ah wallaay léegi nag dama leen di may en exclusivité laa leen di may.
Lu ne mën na cee ne de. Fat Mbacke Fall. Acca na téléphone yi tàkk, jóg leen.
Ndey Mbuub ci boppam mii toog di madame Faye di suñu chéri Coco
Ah.
Ndeysaan.
dafa génne way woo xamante ni si tubaar fa kàll muy single bu bees tàq.
Waaw waaw.
Ànd caag borom këram mii di Yaat Fay.
Waaw waaw.
Maa donn ndaanaan yi.
Loolu de am na.
Loolu tuddee way wi. Maa donn ndaanaan yi. Nday nu play back ko.
Waaw.
Ayca déglu leen lii.
Ñi ngeen yëngu leen seen doom ji mag na waaw waaw. Maa ngi wayal sama géero waaw.
Ndeysaan.
Kor jor jëngay maamam saala bi ke ngoni go fal Yaasin way nde way nde way nde tuddul way nde ku weddi de Kor Jor Jeng.
Déggal loolu.
Waaw Seex maa ngi ci bàkk sama géer ah.
Ayca dikkal. Waaw waaw. Nday Mbuub jógal. Jógal taxaw.
Waaw. Yaasin wuyul ki lay woo sa géwél lay woo wuyul ki lay woo ajaratu Yaasin lay woo.
Yaasin. Ndeysaan.
Waaw am naa yaakaar ay yaayu Xaadim Jaañ Yaasin lay woo Yaasin lay waaw waaw ma way ko gelwaar bu dawee
Waaw waaw.
Yaasin Dukure, ajaratu Seynabu Caway sa yaay, Awa Jeng yaayam, Awa Jeng Mamar Jeng baayam, Kor Joor Jeng sala bi gi ngoon yu ko fal Yaasin way ne samay maam yi lañ daan defal say maam. Ah tanoore nga melalaan ma koddu bàyyi ma nga sàkkal anta kor ndaama joor biige yaayu Xaadim Jaañ Alaaji Seex Dukure sa baay, Seex Taalib ya Seex na Seex Saadoo ko seexal wa xayaatu sariif. Waaw, Dukure mi ngi jooy te noppeegu yaayu Nday Daba, Nday Daba sama waa ji yëngul magay bakkal ma gelwaar Yaasin doomi buur ma way la gelwaar, Aminata Dukure ma way la gelwaar, ma Awa Dukure ma way la gelwaar, Tugaamu gelwaar waaw waaw. Ah
Waaw waaw, jëlal loolu.
Waaw. Sigir sigir ban, sigir sigir ban, sigir sigir ban, exe waaw, sigir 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 ban, sigir sigir ban, sigir sigir ban, Cheikh Sarr Amir yaa ngoy fela, Amir yaa ngoy fela, Amir yaa ngoy fela, Amir yaa ngoy fela, hey maa ndoxee jali jali ma waxoon boo dëkkul ñi ngeen mbaa nga dëkk njukki sama kër maam doo ko way lii wayu géwél la. Ma doonu ki ne la man doonu daba si man doonu ami kole doonu nday mari gawlo doonu kumba gawlo doonu mbaatu géwél doonu mati cam waaw doonu soda mama doonu maam xaar mbay doonu daara mbay man njukki ma kër mama ñi ngeen ma kër mama doomi géwél laa man daanaan laa ñaari yoon. Amir yaa ngoy fela, Amir yaa ngoy fela, Amir yaa ngoy fela, Amir yaa ngoy jali Sëriñ Xabaan Gasama taalibe Sëriñ Fallu Mbàkke la yoo waaw Xaadija tooy sa yaay ma doonu ki ne la man doonu daba sëy man Yaasin yaa moom mooy bi yari xalim lañ la Chéri Bokkal Sall jigéenu Alsaan Mbay dogo faali ma jo Nafi du kure yëngul, Daba du kure yëngul, Faa du kure yëngul, jigéenu Cheikh Taalibu ya hey ma doxee
Laay laay la.
Jali daa mu ngi duma Cheikh waaw Cheikh.
Madame Faye ku naqari bokkal ndaba ngi nii. La ilaha illallah.
Ma waay.
Ma ne ku naqari bokkal ndaba ngi nii.
Waaw.
Yow de kuy bokk yow ndab faw muy lekkee ñaari loxo.
Waaw dëgg la.
Barki yonent Yàlla moom it li nga way dafa neex.
Cheikh bàyyi tooñ.
Te ni nga ko waxee nag noonu la amee grand defal nii.
Waaw.
Ni nga ko waxee nag noonu la amee.
Waaw.
Tubarkalla yow sa way sa baat da nga ci dégg lépp macha allah. Dëgg la Yàlla laf cat.
Amiin Cheikh.
Da nga ciy dégg Daba Sey mi nga wax.
Ndeysaan.
Début bi da nga ko Daba Sey jékki-jékki ne laam ko.
Ndeysaan.
Jékki-jékki ma joojo ñing ko.
Ndeysaan.
Jékki-jékki faat géwal ko.
Waaw.
Dem moom yàgg nga ma joojo ko.
Waaw.
Jóge ca ma joojo dem ci sama chéri koko ba ca Rufisque.
Waaw.
Adja Xaar Gis naa lépp.
Adja Xaar Mbay.
Mais way bi nu mu demee nii.
Waaw Cheikh. Way bi ni mu demee nii mooy li ma wax rek ci way bi.
Suñ jabar ji nag mi ngi regard boo xam ne.
Cheikh Sarr.
Yaat de yaa yaay.
Cheikh bàyyi ma waay.
Xoolal yaat fanaanu ci benn événement. Ah.
Cheikh Sarr du ma rey.
Yaat de barki Sëriñ Bamba boo Dama ne la boo moytul regard madame Faye bii.
Cheikh laaj ko ban heure laa ñëw. Ah.
Di nga bëgg di xëy di wut.
7 heures laa ñëw, 7 heures.
Cheikh Sarr.
Madame Faye yow.
Ami xulle.
Ah madame Faye dikkaatal dikkal.
Waaw maa ngi nii.
Waaw ayca.
Ma ne way wi daal ni ma dikkee Cheikh. Dëkk njukki ak ñi ngeen. Moo tax ma ne ndaanaan laa ñaari yoon. Ndax nag Yugo Fall Yaasin sama maam moo woy ba ñu may ko góor ba ci ñi ngeen ndax ay way. Kon nag su ma wayut nag Cheikh dañ maa war a dóor.
Dégg naa dëgg ay yat.
Sama maam xala dëkk njukki. Te dégg nga ñu naan alxare dégg na xari ngoone gilaajo Sala Mbaay njukki ala baadoola foofu tuuti géwél du fa dëkk. Kon nag Lii rek laa mën a way.
Wallaay dëgg.
Waaw, doon samay maam rek moo tax ma woy woy wi.
Mais doo ma yuuxuwaatal nii rek saa way ñëwal, bu kenn tëgg.
Baba Njéeme Birandam mama Yaasin Demba daan yugo fal Yaasin salata ko xaajaan bi de salak de ñoor anta maani ganna paal maa jigéen biram farma samba saneex sa penda mboo jëre jongo may kàddu gewel mbañi géy sama baay ma nga ngay njaay Cheikh Sarr birimay baayam birima ma Yaasin Demba daan yugo fal Yaasin o maa doonu ndaanaan yi. Ah, demba sa yàlla mbañik sama maama woy ba ñu may ko góor ba ca ñi ngeen buur bi dani ko fu dammel yam fala way way yam daggal ko ay góor ca ñi ngeen. Waaye ko am kër baay di nga am kër yaay. Seex, xanaa xamoon ni sama yaay sama bàjjen, waaye sama baay sama nijaay, Adamay sama yaay njukki la dëkk alxari ngoone jog maay la diggéen xari ngoone jog maay la ma kurag la taalak maa joor maalikumba sala mbaay njukki sama kër maam ala ba doola Adama sama yaay jéeg yabu ko aka bari jom te nangoo liggéey am fu la lool gilaajo waaw gilaajo ma doonu daa naan yee Cheikh Sarr yee doomi géwél laa man.
Waaw waaw.
Waaw Cheikh.
Ku sa yaram dawul day jàppal ni jàmm nga woon.
Dëgg la de.
La ilaha illallah. Yaat.
Seex.
Yaat de fi mu toll nii pare na moom, joxe na lépp.
Ah, man kay pare naa, maa ngi nii. Man nee naa man li ki waa ji wax rek, man damay fàtte ay ruq rek.
Waaye barki sëriñ.
Fàttal ma foofu bu dara toog.
Waaw.
Man damay fàtt rek.
Non. Yaat yaat.
Seex, fi mu ne nii dama koy fàttal rek.
En tout cas daal fi mu toll nii jotaay bi ñëpp ci kontaan.
Dëgg la.
Tubarkàlla, ñëpp a ngi bëgg, ñëpp a ngi envoyé message fu nekk.
Dëgg la.
Yaat, xanaa ñu bàyyi nga tàggatoo rek, bu ñu tàggatoo bi après dañuy yëkkatiwaat kii rek.
Waa Seex.
Walaay bëgg nañu.
Tàggatoo bi nag.
Morceau bi nag hymne national la. Nara réew mi.
Waaw.
Waaw, ndey boobu li mu génnee nii.
Waaw.
Hymne national la.
Te Seex nag.
Waaw.
Ma wax la dara. Xam nga woy boo ko woyee te yàqoo woy wi, faaw mu neex, faaw ñu coow ko.
Dëgg la.
Xam nga gelwaar dafa doon loo xamante ne bii fi leen ko fekk. Fii lañu ko fekk.
Wallaay dëgg la.
Te fii lañu koy bàyyi. Ndax ñi ko ki ko jot a woy ñu ràññee ko ci moom muy Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, yàqul woy wi.
Sama yaay.
Yàqul woy wi.
Wallaay dëgg.
Ndax yaa ngi dégg.
Ulay Jaañ, Ulay Jaañ, Ulay Jaañ nee na ndey sama bàjjan la way.
Waaw.
Tubaarkàlla, sama bàjjan la way. Ajot Yaasin du ko.
Waaye Yaasin nag damaa yar de Seex. Billaahi wallaahi moo ma yar.
Tubaarkàlla.
Ma doon xale bu ndaw di ñëw këram di ànd ak ay doomi magam. Muy Ndey Daba sama waa ji ak Jaara Buso.
Tubaarkàlla.
Maa ngi leen nuyu bu baax ak ñoom Dabaak Aminata Dukure ak Faa.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan, tubaarkàlla. Léegi nag yaat.
Seex.
Man kontaan naa ci yow, kontaan naa ci madame.
Ndeysaan.
Dëgg la de.
Parce que am na ñoo xam ne tey jii bu ñu sañoon seen xew yéen a koy way.
Dëgg la de.
Waaw, ngeen joxe numéro téléphone boo xam ne ku leen bëgg contact dina leen contacter.
Waaw.
Beneen bi ci tey, xam ngeen ni on est au mois de novembre.
Waaw.
Décembre mi ngi ñëw.
Waaw.
Te xale yi ndaw yi dañuy bëgg léeg seen kii nu mu tuddati, arbre de Noël yi.
Waaw.
Dañuy bëgg ngeen ñëw jouer ca.
Dëgg la de.
Jouer xale yi.
Waaw.
Arbre de Noël yi faw ngeen dem ci.
Waaw, mi ngi noonu say loxo.
Man Man fi mu toll nii décembre bi yëpp maa ngi ci arbre de Noël.
Jeex na.
Arbre de Noël yi ci réew mi yëpp maa fay dem.
Mi ngi say loxo.
Di ko présenté muy neex.
Mi ngi say loxo.
Donc il faut ngeen ñëw ci arbre de Noël yi, il faut ngeen ñëw ci ceet yi, ngénte yi, dëj yi sax ñëw leen.
Waaw.
Waaw Cheikh.
Waaw.
Dagan na.
Sama xarit ba Papa Ndiaye, Papa Ndiaye coppet. Pape nee na man dëj yi sax dama ci def promo.
Kooku sama goro la.
Mu ne ma waaw. Ma ne ko noo koy defee?
Siré Awa Ndiaye Sama goro boobu.
Mu ne ma damay ñëw ci dëj bi, bu ma ñëwee toog neen waaw am di jàmm yi mun woon ñàkk ba ñu ñëw, damaa génne single.
Ñaaw.
Waaye lu single bi xat xat xat, lu événement yi xat xat, faaw ma ñëw ci dëj bi.
Waaw.
Léegi su ko defee ñeen ñi ñëw ci dëj bi dañ naan ah waaye kon dafa génne single.
Waaw.
Bu ñu génnee dëj bi dem di ma déglu.
Wax na dëgg de Pape Diop.
Mais kontaan naa, ñu bàyyi ñu kontaan naa, maa ngi jaajëfal bu baax a baax ñi nekkee ci régie bi, ñoom maam Sidi, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax. Ibrahima Ndiaye, ñu ngi kontaan bu baax a baax tamit ci ñoom Kader, jërëjëf Cheikh Anta Gaye, di bëgg tamit ci Xaadim mi nga xam ne moo ñu defal affiche yi, ñu ngi lay bëggee foofu ca Dakar.
Waaw.
Di jaajëfal Chimère Diop ak équipe technique bi yëpp yëpp yëpp. Yaat ñu bàyyi leen ngeen tëj.
Waaw Seex.
Lu ngeen ko tëjee baax na.
Di tàggoo nag, tàggoo bu dul tàggatoo ah. Di sant ñëpp, di sant ñi ma àndal. Ndax kii Moussa mii rakku ndey mbuub la kii.
Moussa rakku ndey mbuub la.
Waaw, mooy seen caat, moo ma indil ñi ma àndal ñëpp. Moo ma indil Badou, Lay Zora, Zëm, Papa Mbay Seen, benn lam du yëngu. Ñu doon ay ndaanaan nangul ma lool, ma leen di fanaan loo àll di leen yenduloo. Di nuyu waa Fass Mbao gépp. Di nuyu Ajarat Faat Mbacke Fall.
Di nuyu Ami Xulle, di nuyu képp sama yaay, sama papa, sama rakk yi ak sama ay goro waa Jaxaay yépp, maa ngi leen di nuyu.
Tubarkalla.
Li ma la wax seex rek, dama ne la dañ maa ñëw pour fàtte si ruq yi. Ku soxla numéro bi pour ku tëgg jàkkaar, ku la tëggal jàkkaarloo. Ndey mu li mu def ci son bi nii, lu ko raw mi ngi ci jàkkaarloo yi. Da ngay def 77 143 81 23.
Luy wax 77.
143 81 23. Loo bëgg mu tëggal la ko. Wala 749 33 31.
Tubarkalla, 749.
33 31, boo ci woote da ngay jot.
Mooy numéro téléphone yi nga xam ne bu ngeen ci wootee rek jot leen.
Lii lay mokkalee jàkkaarloo yi di ko toj ba mu mokk rumbux. Aca ndey bu looy tàggatoo?
Waa Cheikh, morceau bi nag maa ngi ciy rendre hommage sama yaay Ndeye Marie Ndiaye Gawlo.
Waaw.
Gis naa loolu.
Ndax nag lim ci way damay jéem rek, xam naa ne mënuma ko cee dab.
Gis naa loolu.
Mu doon ndaanaan lool, macha Allah, di wayu géwél nag.
Ñoom Ami Collé jëng yëpp gis naa nga tudd leen.
Ñoom Ami Collé Ndaanaan yi daba sëy, ah ki ne laam sama yaay la.
Ndaanaan yëpp gis naa nga tudd leen.
Waaw, di leen ñaanal bu baax, ñoom it ñu yàgg fi lool nag te wér.
Amiin yaa rabbal Amiin.
Ci barke Serigne Fallou. Di gërëm sama borom kër bu baax bi nga xam ne moo ma jàppale.
Ndeysaan.
Xam nga benn lam du yëngatu.
Déedéet.
Yóbbuwul sama fit, jaaxaluma Cheikh Sarr.
Yow ku yóbbu sa fit xam.
Waaw, Cheikh Sarr bàyyi ma.
Serigne Bamba Mbacke.
Waaw, loolu am na.
Yow yaat bu nar a yóbbu sa fit woo ma.
Waaw kay, yow laay woo ko.
Woo ma.
Te xam naa ne du ko def.
Yar naa ay xaj yoo xam ne.
Waaw.
Pour góor ñooñu di fit naa.
Yow noppi rek Cheikh. Waaw, di gërëm, di leen gërëm bu baax. Di gërëm fans club Ndeye Mboup.
Waaw.
Très bien.
Aka ñu ma jàppale. Sama fans club bi gënuma leen lenn, mais aka ñu ma bëgg te dooleel ma.
Ndeysaan.
Barke Sëriñ Bamba, dañuy xeex ngir man. Faa géwél géwél borom poobari, maa ngi lay nuyu. Ndey Mari Mbuub sama mag, sama xalifa, maa ngi lay nuyu bu baax. Ak sonn ci man. Baba Ndiémé, di nuyu Madiagne Mbay Mbay bugguma ngoone, sama góor, sama lébu bi. Ba ma wootee Sorano dama faa fekk si ak lébu yi keroog Sorano wàcc na.
Dëgg la de.
Barke Sëñ Bamba, di nuyu Abdou Fleur borom Linguère, Damba Diane moom moo jaxate. Su ma limee sax damay juum. Teg naa nuyoo bi yépp ci loxo faa géwél ak Ndey Mari ak Abdou Fleur. Ñu joxal ma ko ñëpp.
Ñu tëjee ko.
Di leen nuyu, di nuyu sama yaay nag bu baax ak samay goro ak samay njëkke.
Merci beaucoup à tout le
Kontaan naa.
Ayca.
Ndey mu booyal soo wooyee daa fay neex, ndey mu booyal.
Amil yaa ngoy amil yaa ngoy amil yaa ngoy amil yaa ngoy hey maa doxee jali jali yu ma woxooy.
Ah.
Bu dëkkul ñi ngeen mbaa nga dëkk jukki sama kër maam doo ko way. Waaw, lii wayu géwél la, ma doonu ki ne la man Doonu daba sëy Doonu Ami Kole, doonu nday mari gawlo, doonu Kumba Gawlo, doonu Faatu Géwél, doonu Mati Caam man, doonu Daara Mbay man, jukki ma kër maama, ñi ngeen ma kër maama, doomi géwél la man, ndaanaan la ñaari yoon.
Booyal. Ndey mu booyal.
Amin yaa ngoy, amin yaa ngoy sela, amin yaa ngoy hey maa doxee jali daara. Waaw waaw, ma Ahmed Ndiaye lay woo, Mouhamed Ndiaye lay woo, bokkum yaayu Pam Malick, doomi ndeyu Pam Malick. Ak naa Mouhamed Ndiaye sama waaji ci suuf. Mouhamed Ndiaye mbokkum yaayu Pam Malick Mbuub borom Angleterre, dama lay jiin Mouhamed Ndiaye, ku tukki yaa ko yóbbu. Tey sama góor lay woo, yow la ñu duppee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ko Yàlla tagg ci jikko la ko taggee. Mouhamed Ndiaye mbokkum yaayu Pam Malick lay woo, waaye Serigne Xaban Gassama.
Waaw waaw, Gassama Ndiaye.
Talibe Serigne Fallou, talibe Serigne Fallou Gassama, bëgg naa ko. Serigne Xaban laa woo.
Waaye doo
Serigne Xaban lay woo. Cheikh Sarr waalo waalo baangi.
Cheikh Sarr.
Waalo waalo baangi.
Cheikh Sarr.
Sama saareen bi borom Zik FM lay woo. Ah, Cheikh Sarr dama lay woo, sama waalo waalo bi. Cheikh Abdou Karim Mbacké la teg loxo, maa ko seetaan en direct, mu naan borom mbaxana bi lay bégee. Cheikh Sarr maa yërëm ku la bañ, sa noon du nelaw, sa yaay daa liggéey sa kër baay doo torox. Waalo waalo baa ngi, waalo waalo baa ngi. Cheikh de bëgg naa ko, Cheikh de bëgg naa ko, Cheikh Sarr bëgg naa ko, billaay dama ko yoo.
Këlëb ndey mu waa gewel dama la yoo ndey mari lay jin man chéri Babacar lay joobe yaayu Xadija la Musa dama ko yoo chéri ma maamati jaari xuja jaay la ma xujaak biram loo lay sora lay joobe lay de bëgg naa ko papa sama chéri mbay seen sama chéri sam daal sama rakk baa ngi dellul fa nga nekkoon, dellul fa nga nekkoon, dellul fa nga nekkoon, dellul fa nga nekkoon. Hey.